Ndiaye.
Parce que yaayam comme ci ñun la bokk. Moi, je l'ai connu ay jamono dans les couloirs du lycée Malick Sy. Il était étudiant à l'UCAD de Dakar.
De Dakar.
Te doon dox mbokk nag lu bëree bare. Doon dox mbokk ci dans le sens de saa yu déggee problème au lycée Malick Sy, élèves yi di grève, xam nga lycée Malick Sy moom ay jamono moom grève rek.
Grève rek la woon.
Saa yu ko déggoon, il faisait partie des responsables du mouvement des élèves et étudiants libéraux. Da daan ñëw lycée Malick Sy di waxtaan ak xale yi, di waxtaan ak proviseur pour mën a trouver solution. Man ci circonstances yooyu laa ko xamee, Yankhoba Diattara. Et vraiment amoon jot, amoon disponibilité, amoon pas-pas. Ba ni muy duggee ci politique bi, il était le premier à soutenir Idrissa Seck publiquement à Thiès à travers une marche.
Ah d'accord.
Marche de soutien à Idrissa Seck bi Idrissa Seck di commencer xuloo ak maître Abdoulaye Wade. Ba liy am. Donc compagnonnage boobee, dëgg googu mu dëgg woon ànd ak Idi ba léegi moo ko topp.
Moo ko topp, waaw.
Voilà, donc tey c'est son anniversaire, ma koy souhaiter vraiment un joyeux anniversaire. Gëj nañu gisee nag, wax dëgg Yàlla, parce que depuis ses fonctions ministérielles, man yenn yi moom du ma bëgg a déranger nit, mais moom à chaque fois qu'il voit mon numéro, il me rappelle, parce qu'on a justement gardé ce contact depuis 97 ou 98. Voilà, donc c'est de longue date. Voilà, ma koy souhaiter joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire à lui, joyeux anniversaire également à Yacine Pompon, sama turando.
Yacine.
Oui, tey lay fêter un an.
Un an.
Oui. Il a un an, bah oui.
Macha Allah.
Pomponette.
Yacine, yow jëlal sa juróom-ñaari jikko turandoo. Loolu la dañ koy def parce que boo amee turandoo dina jël sa jikko.
Waaw, dëgg Yàlla, jëlee sama jikko de.
Jëlal ay jikkoom.
Déedéet, mais nag jëlul benn jikko, dafa bëri saa day dóore.
Moom dafa am.
Te man du ma dóore.
Dafa ñu àndaale ay jikkoom.
Waaw, day ñëw di dóor, day dóor yaay ji rek.
Yaay moom xam naa ne daf ku kul la, ku yaru, ku sedd. Donc dóore bi jëlee ko ci yaay.
Déedéet, jëlewu ko ci man it, xam naa papaam la nag.
Est-ce que jëlee ko ci papa ji nekk def?
Papa ji daa bëri doole, macha Allah. Bàyyi lii, maa ngi koy nuyu au passage.
Donc dundal wéral. Yacine, sunu doom joojee, moom ak yaayam ak papa leen di ñaanal Voilà, Omar Cheveux.
waaw, papaam bàyyi li. Omar Cheveux, suñu waa ji, ñu ngi lay nuyu bu baax moom itam.
Daf Yacine de ku baax la. Waaw, man nag moom lu nekk la may yàq.
Man kay yàkkuma la leen.
Non, moom Omar Cheveux moo may yàq lu ko neex.
Ah, yow la yàq lu la neex.
Mu may tendance mu ne Yacine moom ku baax la.
Waaw, waaye Omar kenn du moom. Cheveux bu mu jaayul baaxul si biir Ndakaaru.
Amul benn
Mame Mbaye, xanaa di fàttali ni rek tey suñu soirée bu mag bi dina de gala bi fële.
Fojeka.
Fojeka, donc démb la woon forum bi, ah, qui s'est très bien passé, qui était d'ailleurs en direct sur Sen TV. Donc tey à partir de 21h incha Allah dina bi dana am fële ca King Fahd Palace avec des artistes de renommée, ah, ku ci mel ni fii Koffi Olomide, ñoom Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye, Kiné Lam.
Waaw, ñoom Kiné Lam, Mame Bamba moom at bu ne daf fi nekk, Wally Ballago ak itam suñu artistes yu mag yooyu nga xam ne ñu nga fële ca Bamako, dama fàtte seen tur.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Ñoom ñëpp danañ ñëw.
Ci dîner de gala.
Ma nga noonu.
Di ngeen ko am en direct ci Sen TV.
Incha Allah.
Comme ni ñu koy defee at mu jot.
Incha Allah.
Démb am ngeen en direct li nga xam ne mooy forum bi. Ñu si doon waxtaane wàllum koom ci diggante Sénégal ba Sénégal rek, mais réewu Afrique yi. Ndaw ñi nag amoon nañ ci place bu am solo ci waxtaan woowee, ndax dañu gis ne kon ndaw ñi ci Afrique problème la, foog ñu fexe ñu leen di téye ci réewu Afrique yi.
leen di téye
Donc loolu doonoon na li gën a fës ci waxtaan bi. Buur Géwal Lonase, ñu lay nuyu bu baax. Sama mag gi, sama yaay gi, sama préféré Marietou également mu ngi ñuy suivre. Ñu koy
Marietou, maa ngi koy nuyu. Ana tonton Bour Buy.
Bour Buy. Bour Buy, ñu koy nuyu bu baax, Ousmane Wade. Voilà. Ay ca yéeg ci kaw tribune bi. Tey Doudou Ndir mi moo yéeg ci kaw tribune bi. Moom kese ba xëccoo ko kenn.
Déedéet. Kay.
Te moom rek Commission électorale nationale bu autonome Sénat. Daanaka am na njiit lu yees wala teg nañ fa ñeneen. Ndax Doudou Ndir nee nañ ko fu mu nekk jot na da nga jël sa pliant. Gàddu sa kurus.
Te dem tëddi. Dem noppalu.
Setalax sikkim.
Dem noppalu ji.
Noppalu nag, parce que retraite faw nag nga dem daal di koy dund dëgg nag. Doudou Ndir, direction gannaaw ba mu sàkkoo ci direction générale des élections ngir nag Ousmane Sonko ñu rétablir ko, maanaam dugalaat, du sax dugalaat tur bi waaye fiche bi nañ ko jox. En tout cas Macky Sall dafa mel ni wax jooju moo ko naqadi wala démarche boobu moo ko naqadi, samay kàddu nag.
Wala est-ce que tam Doudou fàttewuñ ko woon?
Waaw.
Ba wax ji am rek Macky ne mais d'ailleurs, mais yéen kii mi ngi ci kii bi ba tey. Wax nga dëgg sax, kii moom jot na, moom jot na di. On sait jamais, ah.
Logique pour logique, bu ñu suivre juriste yi ak borom xam-xam yi maîtriser un peu peut-être règlement élection yi. Doudou Ndir, il faut rappeler que Moustapha Touré la remplacé woon.
Remplacé woon.
Moustapha Touré, Ablaye Wade moo ko limogé woon en 2009. Waaw.
Voilà.
Mu remplacé ko et dañ la ne boo remplacé benn membre Sénat, yow du mandat bu bees mooy démarré ci yow, maanaam kee la ko dese woon ci mandaam moom ngay yeggali.
Ok.
Moom nga yeggali. Donc yeggali na ko, waroon ko terminer depuis 2011. Donc mi ngi ñëw 2009 ba 2011, 2 ans, 2 ans yooyu waroon na ko yeggali, pare ci.
Pare na ci.
Loolu la borom xam-xam yi wax.
Waaw, comme nag moom
Mais depuis lors il est là.
Mais le Monsieur Touré bi ko Abdoulaye Wade limogé, est-ce que c'était dans le même contexte qu'actuellement?
Bon, du woon même contexte, mais bon, boo fekk également il faut se rappeler 2009 ak 2012 sorewul. Il y avait déjà cette querelle avec Macky Sall, cette querelle également autour du processus électoral, mais ce n'était pas aussi dense que période bi ñu toll nii.
Très bien.
Waaw.
Aywa.
En tout cas, lu mu ci manti doon, président Macky Sall daal dina koy limogé moom Doudou Ndir, jëlee na ko fa. Il est remplacé par l'inspecteur général d'État à la retraite Abdoulaye Sylla ma nga ca. Ce dernier aurait comme vice-président Ndari Touré, magistrat à la retraite moom it. Donc kon Sénat soppi na xar kanam, ay njiitu yeesam na ko. Doudou Ndir nekkatu fa. Li ko yóbbu nag peut-être tribune yéenekaay fa mu ko yóbbu moo di le fait que Doudou Ndir defoon ay démarches yi, bind kayit yóbbu ca waa direction générale des élections na fa ngeen dindi woon Sonko, delloowaat leen ko fa, jox leen ko fiche mu daal di dem. Coow loolee en tout cas.
Léegi Mame Mbaye, pour être complet.
Waaw.
Ndari Lo mi nekk vice-président au Sénat, moom moo nekkoon secrétaire général, kon dañ ko yéegal. Donc du gan ci biir Sénat. Waaw, du gan ci biir Sénat. Donc voilà.
Miin na liggéey.
Loolu jar na préciser.
Mi ngi woon ci kër gi déjà. Donc dañ ko génne ci néeg bi rek yóbbuwaat ko ci beneen néeg, mais mi ngi ci kër gi, mi ngi ci kër gi ba léegi. En tout cas tribune yéenekaay ñëw na ci campagne de parrainage bi, ndax nag Gëm sa bopp mi ngi ci liggéey ba léegi. Après avoir remis 9756 parrains à Bougane, Gëm sa bopp Kaffrine fu mu nekk nag lancé nañu opération 2P. Lu mu ci manti doon, jox nañu ñoom waa Kaffrine 9756 Bougane ci ay parrainage. Radiation bu Ousmane Sonko sur les listes électorales, en tout cas des listes électorales. L'ultime combat contre l'agent judiciaire de l'État se jouera donc le 17 novembre. Combat baa ngoog. Kon nag lépp dina leer le 17 novembre. Ñu xam ndax Ousmane Sonko dañu ko radier, dañu koy dindi am déet. En tout cas rendez-vous baa ngoog. Jamono joojee procureur bi ubbi na ab information judiciaire contre 10 ñi nga xam ne njortees nañu ni kon ñoom seen loxo laale na si sa la xewoon sa Kaolack, maanaam néew ba ñu dindi woon daal di koy ba ñu jëlee woon ca bàmmeelam daal di koy lakk ba def ko dóom. Mu ngoog, procureur kon ma nga ca liggéey ba. Laas yéenekaay moom la ñu jëlee kon Doudou Ndir ci boppu Sénat, remue-ménage la ko tuddee. Coppiti bi def ca bee, jël bee teg ca ba ca des. Remue-ménage, Macky nomme 12 nouveaux membres en tout cas ca Sénat. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Yéenekaay bi ñëw daal di dikk également ci beneen information bu am solo, mu di wàllum napp mi, pêche artisanale au Sénégal, le secteur se noie dans le gouffre. Ndax nag gis nañu ni wax fa dëgg géej gi amatul jën, ñëpp xam nañ ko. Mool itam bëtuñu. Ñu bëri jël nañ seen i gaal aj. Ña nga xam ne nee nañ mënuñoo toog di xool seen i njaboot ñuy torox. Jël nañu gaal yi, wutali nañu biti réew, mbëkki nañu. Lu ko waral nag moo di géej gi ci boppam moo amatul jën. Am na xeet jën yoo xam ne sax da nga ko daan dégg, mais léegi déggatoo ko. Ndax peut-être daw nañ suñuy wax li fi desoon as néew napp nañu ko. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, ñëw na également ci CUSEMS SAEMS décrété nañu kon une journée morte le mardi prochain. Emprisonnement des enseignants, non respect des accords. Ndax am na ci ay jàngalekat yu nga xam ne dañu leen téye ci manifestation yo woon. Ba léegi ñu ngi leen téye, école ubbi na. Ñu war leen a bàyyi ñu dem jàngale ji seen place. Jàngalekat wax fa dëgg neex yàlla, place am du kaso ba.
Le café à Pierre Simon.
Jërëjëf waay Bijou, bu am loolu dañ lay créer.
Merci moo Bijou ak Awa Seck yëpp ak ñoom Ndeye.
Parce que bu ñu waxantee dëgg, jàngalekat am na ñu nga xam ne ñu ngi ci kaso yi. Seen place du kaso ba.
Déedéet.
Rawatina fii école di ubbi. Seen place sa classe ya. Donc foofu ñu nekk du kaso ba. Comme Oustaz Assane. Bàyyi sama mouchoir. Comme Oustaz Assane Seck, place am Du kaso ba.
Du kaso ba. Déedéet.
Des médias la ngir ñaax ndaw ñi. Donc yéen jàngalekat yi, ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, loolu bokk na ci lii tax ñoom ci boppam ñu ne wax fa dëgg journée morte la ñuy woote mardi. Ñoom waa CUSEMS Ak SAEMS.
Le 7. Ak SAEMS.
Waaw, donc mardi journée morte, ndax dañoo bëgg wax fa dëgg neex yàlla. Ñooñee ñu jàpp it ñu bàyyi leen ak accords yi nga xam ne dañ ko xaatimoon te ba léegi kenn respecté wu ko. Jàngalekat yi nag bal baa ngi seen loxo. Ñoom it nañu xam ne classe du pour politique. Booy jàngale yemal si jàngale te dem.
Xale yi tam.
Xale yi tamit ah. Mais
bien que ñi si jàpp ñu bëri sax amaana juguñu woon pour politique.
Pour politique.
Mais am na peut-être ñu si rax.
Waaw.
Wane seen bopp.
Foo gis ay rax da ciy bokk.
Mais jàng bu jotee jàngal.
Waaw, jàng bu jotee jàngal.
Après lu nekk Temps wam daal.
Jàngale bu jotee pour jàngale la.
Jàngale.
Politique bu jotee nga dem def ji politique.
Oui.
Ku si lu si nekk ak fañ koy defee. Mais jàngalekat yi ñu jàpp, de grâce nañu leen bàyyi ñu dellu ca classe ya, ndax foofu mooy seen classe. Ñun en tout cas loolu la ñuy ñaan. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk mu ngoog bés bi le jour daal di ñëw ci dàqam yi.
Macky et le bras de fer de Sénat, direction générale des élections. Tous virés. La présidence avant l'expiration donc du mandat, alors que Doudou Ndir serait dans l'illégalité depuis 2015. Ah, kon depuis 2015.
2015. Oui, 2015 la waroon dem, oui.
2015 la waroon dem. Ba léegi ñu ngi fi toog.
2015.
Doudou Ndir tamit, man su ma fi bàyyee te maa dindi ma yëglu ne leen maa ngi nii, war naa dem retraite.
Dem?
Ah, loolu tamit si la.
Salaire dafa neex di.
Dafa neex nag.
Loo tax ma doon junj sànq, est-ce que membre Sénat yi tamit mënuñu benn instant peut-être bu dee toll nañu situation.
Tekki seen lombo.
Tekki seen ndomba tànk.
Bu ñu sonnee.
Peut-être que c'est prévu.
Peut-être.
Abdoulaye Sylla nag fu mu nekk nii moom pataas bu tàng baa ngi ci ay loxoom. Ndax moom la ñu tabb yees. Donc Abdoulaye Sylla, ci yow la ñuy xaar, yow njiital Sénat. Ndax da nga wëyal la Doudou Ndir wax, maanaam nañu waa direction générale des élections nañu dugal Sonko ci liste yi wala nañu ko jox fiche ba. Mu dem uti jaay parrainage. Te parrainage, utum ci parrainage, une semaine moo si des de wala bareetul de?
Non, des na 3 semaines.
Desatul weer.
Presque un mois.
Matatul weer.
Desatul weer moom. Donc ndax Abdoulaye Sylla mii day wéye la fi Doudou Ndir bàyyi wala déet, am dafay ñëw yamale mandataire bu kii bi, avocat yi Ousmane Sonko yi, ne leen li ngeen war a lijjanti mooy na fiche bi dugg wala na tur bi dugg wala déet. Ay dafa déedéet, moom maître Ciré Clédor Ly, ñoom seen avocat yi. Parce que ñoom fu mu nekk nii, après Sénat la ñu mujjee wéeru ji. Pour Sénat jël DG teg ko ne daal di imposer.
DG qui s'est déclaré incompétent.
DG li mu leen wax ne dafa leer. Xam nga mi ngi mel ni rek Simon mii, directeur des médias ne Simon, Mame Mbaye na jógee désormais bu mu nekk ci matinal. Simon exécuté.
Oui.
Mame Mbaye jóge fi. Nekk ci leneen. Léegi nit ñi ne nag Mame Mbaye il faut mu dellu ci matinal di fëgg ci buntu Simon nag par force na Simon na Mame Mbaye ñëwaat.
Te direction bee la génne.
Waaw, te direction bi léegi yow nit ñi jubal ci Simon bi te yoonam nekku ci.
Waaw, yoonam new si Simon a fait qu'exécuter.
léegi Waaw, léegi fan la ñu war a fëgg? Du ci directeur.
Waaw, directeur.
Ma wax na la fi jógee. Léegi nag nit ñi nag mooy li mooy cas bi, ñoom dañoo jubal ca direction générale des élections, alors que nag moom direction générale des élections mënul joxe tànk tur nekku ci. Donc fi ñu fëgg du foofu, buntu boobu ñu fëgg du foofu.
Du buntu bu baax
bu baax.
Ban buntu lañu war a fëgg nag?
Loxo baru ci Ousmane Sonko ca fichier. Loxo boobu la ñu war a jëlaat nekk delloo ko ca.
Loxo boobu du woon Sidiki Kaba de. Keneen la woon ah.
Non, mais xam nga.
Mais c'est une continuité ah.
Continuité.
D'accord.
Ministère de l'intérieur wala ministre de la justice, parce que yëpp ay décision de justice la.
Très bien.
Diw na fi jógee, diw jóge fi. Diw nañ ko andiwaat, diw moo waxoon na fi jóge, nañ na waxaat nañ ko fi andi. Ñoom avocat yi li ñu war a xeex mooy nañ fexe ba tur bi duggaat. Nañu exécuter le juge Sabassy Faye joxe décision de justice la, dañ ko war a appliquer. Nanu appliquer loolee ngir turu Ousmane Sonko du daal di duggaat ci fichier électoral bi. Bu ko defee loolu bés bu amee rek, direction générale des élections moom booy Ayib Daffé buy dem ñu naan kaan am.
Très bien.
Xam nga leer na. Bu nañ fëgg buntu bu baax bi rek. Waaw, nañ fëgg buntu bu baax bi. Waaye kii nga xam ne mooy Mamadou Ibra Kane, sama waa ji kii nu mu tudd, Pape Bokar Diallo, xam nga moom Mamadou Ibra Kane rek lay topp. Démb bu naan information am na de, Mamadou Ibra Kane maa ngi naan kaan moom baadu moom Mamadou Ibra Kane moom dafa mënul am ay signature présidentielle du noonu de.
Ah, nee na daal nit ñi dañoo bëri te moom wax dëgg yàlla bëggul bokk ci kii waaw.
Présidentielle du noonu.
Ñi présenté wu dañoo bëri.
Présidentielle da ngay teel a jóg ay at ci ginnaaw. Nekk ci terrain.
Teel a yëglu daal.
C'est pas facile na nga toog ba ne salaamaaleykum maaleykum salaam ba dem uti jaay signature. Xaw ma nag ndax loolu la, parce que ku nekk sa commentaire. Moom nee na poste présidence, président de la république, ndombal tànk boobu.
Bu ñu ko foowee.
mu Diisee ak ni ñu ko fonkee. Mais Sénégal dañ ko fi salfaañe te moom du bokk si ñu koy salfaañe. Moom ci boppam du bokk si ñu koy salfaañe. Moo tax mu jël décision retiré wu. Ndax day retiré wu toog bu jour vote bi jotee mu dem vote rek ak ay nitam.
Wala dafa am
wala dafay retiré wu am ku muy jàppale. Di ci kanam raw li gët.
Looloo jar a laajte.
Scandale am na ca Yoff, sexuel la ñu ko tuddee. Benn responsable daayira dañu ko nag accusé de viol ak acte contre nature.
Baax na.
Am na ay victimes.
mu ne Responsable la.
Daayira.
Daayira.
Waaye responsable daayira.
Daayira.
Le responsable d'un daayira.
D'un daayira.
Accusé de viol et d'acte contre nature. Le récit des quatre présumées victimes, dont une femme âgée de entre 21 et 31 ans.
Dont une femme et les autres?
Waaw. Am Si biir daf ci
Cey Yàlla.
Acte contre nature, on a dit, hein.
Waaw, viol.
Il faut que ça soit contre nature, hein.
et d'acte
Très bien.
Yoff sa Yoff la xewee, du samay kàddu nag.
Mais il est accusé.
L'observateur.
C'est un présumé.
Waaw, dañ ko accusé rek, ay tuuma la ñuy teg ci moom.
Donc moom ci boppam moo war a dem weddi tuuma.
Très bien.
Mu ngoog Souleymane Ndiaye moom tiré na lan tir à vue si ko mu daal moom direction générale bu SAPCO. Tous les dissidents de Benno Bokk Yaakaar sont des traîtres. Très bien. Kan lay waxal? Mame Boye Diao. Boun Abdallah Dionne lay waxal. Kan lay waxal? Ñoom kii nu mu tudd Habib Niang, ñoom lay waxal ne ay traîtres lañ. Mouhamadou non Moustapha Diagne moom kii wul.
En tout cas les dissidents la wax.
Mooy ñi les dissidents ñoom la di ñoom Mame Boye Diao la rek de, ay ñi nga xam ne ay Aly Ngouille Ndiaye, ay Boun Abdallah Dionne.
Peut-être am na yeneen dissidents.
Ñan la?
Xam ci biir Benno Bokk Yaakaar waaw.
En tout cas ñooñu am nañ fit wax ci kaw, donc ñi di wax ci suuf seen affaire. Waa ji nag nee na ay traîtres ngeen, tontu leen ko. Vox Populi, 24 heures seulement après sa lettre donc injonction à la direction générale des élections pour remettre donc les fiches de parrainage à Sonko. Ndax nag moom dafa bind bataaxal direction générale bu élection nekk moom Doudou Ndir bind bataaxal bi ne leen delloo leen, jox leen mandataire bi Ousmane Sonko fiche bi mu dem uti jaay parrainage. Loolu mooy dëgg. Moom Doudou Ndir loolu la wax. Waaye lettre boobu naka la yegg, moom it ab lettre am daal di ñëw. Ñu ne kat jaraa boote liñ la doon doyee mat nga ko sëkk nag, demal retraite nga noppala ko jot na. Lettre dafa dem, lettre ñëw. Moom du Doudou dafa yóbbu lettre, lettre ñëw.
Fekk si ko.
Fekk si ko. Waaw, ñu nekk jaraa boote mat na sëkk. Macky nomme à sa place.
Moom ak i nitam.
Ah.
Moom ak i nitam.
Moom ak i nitam, waa équipe am. Léegi nag Abdoulaye Sylla moo ñëw, ñu des di xool ndax Abdoulaye Sylla ndax moom it dafay dëggal am dafay doxale neneen. Li ci kanam raw li gën. Grève illimitée la ñu woote concessionnaire yi ñi di toon ni mbalit mi ñoom nee nañ dellu ñu ginnaaw de seeni 15 milliards la ñu soxla wa illaa mbalit mi di jaabaa jonge ci dëkk.
Mais mbalit mi commencé na de.
Mais jaaba jonge na bu baax.
Mbalit mi commencé na de. Yenn xale yi moom boo fa jaaree moom juugu mbalit nga fay gis.
Commencé bëri de.
Alors que daawoo ko foon gis. Mais Mambay, imaginez 42 concessionnaires. Te ñi ci ëpp ñu ngi biir Ndakaaru. Ñooñu bu ñu gaaree seeni woto tey ji, mais problème am na. Gars yi góorgóorlu woon nañu barki démb xaw ma ci ngoon pour jéem a déployer ay tricycle, mais tricycle yi, courant du pile. Tricycle ak la camion mën a yëpp du tricycle.
Déedéet, du sax benn.
Du benn de.
Benn.
Du benn.
Mais le ministre promet quand même de les recevoir.
Ah bon, on verra bien.
On verra. Peut-être qu'ils vont trouver une issue heureuse parce que 15 milliards tamit du ay caaxaan de. Ah, ci dëkk boo xamante ne dinañ leen lebal ñaata 165 lan milliards. On est en fin de règne là.
Jërëjëf. Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura. Jabel Seck, le grand boucher bu Jacques Mbao, ma koy nuyu bu baax.
Jabel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jabel Seck sama xarit bi. Pape Bokar moom mi ngi tontu. Yow sa candidat nee na day retiré wu. Mamadou Ibra Kane mi ngi nii. Pourquoi le candidat de demain c'est maintenant jette l'éponge. Moom wax na ko, nee na nag ndombal tànk wax fa dëgg bu président de la République dafa am solo, solo gu doy ni waruñu ko salfaañi fii ci réewum Sénégal. 13 personnes yi nga xam ne jot nañu leen interpellé, 12 yi dañ leen placé sous mandat de dépôt. Mu di ña nga xam ne ñoo sulli néew ba noppi daal di koy taal. Loolu mi ngi xewe woon foofee sa Kaolack. Source A daal di ñëw. Le dernier acte de la Sénat, le chef de l'État a mis la dernière pelette donc sur le cercueil des 12 membres de la Commission électorale nationale autonome. Yéen kaay bi daal ne si dikk na kon ci combat bi dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Li ma ci mitti rek mooy li tax si ñëw ñu ko ci D-Média, combat bi du safe ndax Ama Baldé Modou Lo affiche boobee mënoon nañ ko andi fii si D-Média. Bu ñu leen téyeloon làmb ji léegi kon wax ji dépassé na fii yëpp.
Loolu am na.
Fu mu nekk sentir ñu ko lu dul boo demee ca Pikine ak ñi nga xam ne ñoo koy dund Parcelles ak yooyu.
Pourtant.
Mais Sénégal gi yëpp dañ ko waroon a dund dund boo xam ne ni D-Média ñoo koy joxe. Bu ñëwoon fii boobaa man dama koy couvrir.
Kon danañ ca wax toute la vérité, dinañ ci Seen jotaay dana ci wax.
Doo dama ciy wax li ma xam ci làmb. Seen jotaay dana ci wax, matinal dana ca wax,
matinal dana ca wax, subateel dana ca wax.
Bon week-end dana ca wax, waxtaanee ko.
waxtaanee ko dana ca wax, Firi gént sax dana ca wax.
Dina firi gént ba wax leen wax kan mooy daal.
dana wax sax kan mooy
Da koy dindi. Père May Ngoné mu la téye làmb rek ci réew mi. Kenn da ko cee mën.
Déedéet, kenn mënu ko ci.
Fi ngeen ko yóbbu du foofu de. Limogeage des membres de la Sénat. Macky change donc de fichier. Fichier bi mu yoroon muy Doudou Ndir retiré na ko, andi fichier wu Abdoulaye Sylla. Gaa ñi noonu lañ ko jàngatee quoi, noonu lañ ko teg. Macky sabre la Sénat mu ngoog kon ka nekkoon ca bopp ba jël nañu ko teg ne les Sénégalais consomment trop de sel. Ab jàngat.
Ça c'est vrai, et de sucre aussi hein.
Selon une étude. En tout cas waxuñu suukar. Fi mu nekk nii nee nañ Sénégalais li ngeen ut ci xorom, li ngeen di jëfandikoo yéen ñëpp xorom fi mu nekk nii Sénégalais yi. Xorom baaxul de. Bras de fer Sénat, direction générale des élections, est-ce que du bras de fer boobu moom moo yóbbu kon Doudou Ndir? En tout cas Walf Quotidien foofu la dikk, Doudou Ndir paie cash Son autonomie. Ah, mu ngoog, yéenekaay bi en tout cas foofu la génne. Doudou Ndir daanaka li ko yóbbu dafa mel ni nag moom la mu bëggoon imposer ab doxalinam. Mu ngoog, Direct News, mobilisation exceptionnelle de la mairesse de Ndiaganiao. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Relief Sénat, Doudou Ndir éjecté, Abdoulaye Sylla s'installe. Ndax Abdoulaye Sylla dafay doxal la Doudou Ndir, li fi Doudou Ndir bàyyi? Li ci kanam raw ri gët. Le Regard foofu la génne, Macky balaie la Sénat. En tout cas tey actualité bi dafay tourner autour de la Sénat ak direction générale des élections. Waa Grand Place dafa ñëw ci Yonni Thiam ba nga xam ne moom mooy la nouvelle tête de proue des femmes de Benno Bokk Yaakaar. En tout cas jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar sa Tëngéej moom la ñu tànn ne ko yow la yaa ñu jiite. Am na ñu génnoon nag dooñ wax naan reconnaître ñu ko, mais moom ci boppam ñooñu bi ñu waxee dafa génne mobiliser lu rëy ne leen kuy wax ak kiy jëf du benn. Moom ci boppam la mu jëf moo di premier lot 4000 parrains yu nga xam ne nee na nag dajale na ko, jébbal na ko Amadou Ba. Nee na li ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, jigéen ñi sa Tëngéej, yoon ni càmm mooy wax ak jigéen ñi nekk ci ginnaawam, nee na faw ñu toog wax audience jàkkaarloog Amadou Ba, waxtaan ak moom, wax ko Tëngéej nees mën a def ba daal ñu fay am ndam. En tout cas moom Yoni Thiam loolu la xam ne elle arrive ainsi en tête des femmes dans la localité en termes de contribution en parrainage pour le compte du candidat de la coalition présidentielle. Moom Yoni Thiam ca Tëngéej. Mu ngoog, Mamadou Ibra Kane renonce, il jette l'éponge. Moom nag nee na wax fa dëgg neex Yàlla, fii ñu toll nii, ndombal tànk président de la République kenn waru ko caaxaan.
Waru ko caaxaane, aywa.
Dëgg gu ñu teg baaraam la war a nekk. Bu ko kenn fowe. Te sunu réew mi du nu nangu mukk nu daal di koy fowe. Nañ waxante dëgg.
Et encore une fois.
Parce que ku mu neex rek jóg ne man candidat la. Ah, ñu jël suñu fiche yi nga xam ne ku si nekk bu ñu la ko joxee dañ koy tiire. Xaalis la, suñu xaalis.
Doy na waar, 8 heures ou même 9 heures 8 minutes exactement. Xanaa Mambé ñu jàll ci xibaar yi.
La jëgën a fës moo di Doudou Ndir ma nga xam ne tekki nañu ndombal tànkam sa bopp Sénat. Décision la bu nga xam ne président de la République Macky Sall moo ko xaatim ci ab décret, daal di tànn ñaar, kenn naka moo di Abdoulaye Sylla, ka ca des mooy Ndari Touré. Ñoom ñëpp daañ dikk ci bi la jotaay xibaar. Waxtaanee gannaaw mouvement Gëm sa bopp, jàppale ne kon Parti populaire Naataange Askan Wi ak ancien député bi di Malick Gueye, ñoom it la daloon waa Gëm sa bopp moo leen dal ba ñu clé USB ba ñu leen jox, dañoo gis ne da ca am ay erreurs yu ci am. Moo taxit ñoom it nee nañ lundi daañ dem ca direction générale des élections ngir clamer lu ni mel. Grève concessionnaire yi daañ ko waxtaanee. Borom camion yi di toon ni mbalit yi nee nañu duñu dellu ginnaaw ke seen 15 milliards la ñuy laaj, ndax ay jafe-jafe ci boppam la ñuy jànkonte seen liggéey, mënatuñu fay sax seen i liggéeykat. 15 milliards yooyu nañ leen ko fay ngir nag ñu rek mën a dellu ca liggéey ba. Lu ko may seen i gaare seen i camion.
Dikkati naa borom scandale Covid 19 bi, jël leen siis ngeen toog. Tribune yéene kaay nañu xamal leen ni fàtteew ñu leen. Xanaa kay réew mee bari jafe-jafe daal di lëj ni woñ coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax jaxasoo lool. Ñuy wax ci lii pareeguñu, leneen day ñëw, waaye xam leen ni fàtteew ñu leen. Scandale la boo xam ne mbaadu dafa daal di tàbbi ci fàtte. Yéene kaay bi dee média bi ne ko déet, junni ci milliards ñu daal di koy tàbbal géej ne furaas lekk ko def ci seenu gafa. Askan wi di tuñ tuñal, jaay nañ fi sax masque 100, oxygène manqué fi ba maar day taal yi. Ngeen di dañuy fàtte bi le scandale. Tribune naan kon déet, duñ ko fàtte. Détournement boo xam ne daanaka Sénégal bokk na ci loo xam ne ku xar dënn yi daan ko ci fekk. Ñu ne déeta waaye mu daal di jéggi frontière, mbir moo xam ne ma ne la deesu ko fàttee nii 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 daar daar. Yéen a ngi sunu xel te lekk ngeen sunu xel riiba te ngeen xam ne nag dëgg-dëgg Sénégal dafa bëri jafe-jafe yoo xam ne ci la ñuy nekk di lijjanti nii nag. Buñ ca noppee cay buñ ca noppee daa ngeen xam ne lépp dëgg la. Tribune naan maan waaye Sénégal jaxasoo na, coow yi bari na, suñu ndaw yi jaaxle nañ ba jamono ji gaal gi la ñuy jël di daal di tëmbi géej. Yéeni kaay bi dee média bi naan man lan moo tax nag nguur gi waxul ci lii, yoon wi nga xam ne xale yi ña ngi koy jël di dem di faatu ci anam woo xam ne maar day taali métti na. Gannaaw discours yoo xam ne ñi ngi ciy wax di ñu fatt dara, ndaw yi moom ñu leen di jël saa buñ leen soxlaa jëfandikoo leen, rawatina waaye élection jub see, waaye buñ ca noppee daal di leen di beddi acam sànni. Xale yi nag dem ba amatuñu yaakaar seenub réew, ñuy daal di gàddaay di wuti ëllëg woo xam ne moo daal di gën a ñoŋ. 24 heures yéene kaay jox kàddu El Hadji Mouhamadou Fadilou Diallo ba muy xam le ni ndaw yi nga xam ne ñi ngi leen di bàyyi ñuy dem di faatu yi ci géej gi, xanaa kon tayeef la goo xam ne dañ koy daal di def ngir daal di wàññi ñàkkub xëyum ndaw ñi. Yoor yoor naan maan Xadi Gajaga day ma ngay xam le ni beddi gi ñu beddi ndaw yi buñ ci jógulee lii du dakk. Docteur Mamadou Mansour Diouf ne waay waay maa ngay sargal Papito Kara, ndaw bu bëggoon réewam, ndaw bu bëggoon ab coppite it ci réewam, ndaw bu bëggoon daw ngir ëllëg gu ñoŋ gisul boppam ci réewam. Ndaw moomee moo di Papito Kara daal di des ci géej gi. Yéene kaay Bi naan man Bougane Gueye Dany nee na dara ni réew mi di doxee day buñ ko soppiwul dara, xale yi daañu dem ci géej gi, daañu faatu ci géej gi, te furaas du mujjee fenn. Le mandat yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ma nga naan ndaw yi talal naa leen loxo, ma ne la bu ngeen bëggee Sénégal goo xam ne di ngeen ci amaat yaakaar, jël leen sama loxo bii ma leen talal, ndax yaakaar la ci yéen. Ndax nag yéen a ngi ci yoonu Nicaragua geeg Espagne gi. Nguurug Sénégal gannaaw jàpp ña nga xam ne ñoo leen di yóbbu, deful dara ngir lii dakk. Moo ne day saa bu nu yeewoo dégg ci ay faatu yoo xam ni maar day taali. Lu toll ci 10,000 ci ndaw di doomi Sénégal ñi ngi ci diggante Nicaragua geeg yoonu Espagne gi. Dem gi nga xam ne ñi ngi koy dem jaar ci géej gi ci suuf si. Sénégal nekk ci ñaareelu réew moo xam ne moo ëpp ay màngaankat yoo xam ne teer nañ ca waaxu Espagne googee. Waaye it Sénégal nekk ñaareelu réew boo xam ne ëpp nañu ci faatu. Géy naan sama wax ji bu leen ko jàppee ay critique jógee ci opposant, déedéet. Sama wax ji ay dëgg la yoo xam ne maa ngi ko tàbbal sama ndaw réew, ndax at wi Yàlla sàkk 300,000 ñoo xam ne am nañ li jaasa yu yees ñooy toog di xëy di naan attaaya suba bu guddi, ndax amatuñu yaakaar. Sénégalais yi nekkoon ci pàcc pàcc gi nekk ci biir réew mi, coono tax ñu daal di gàddaay, daal di wut si fii ci Ndakaaru. Ndakaaru goo xam ne daanaka yaakaar fi la gën a yankee koo. Nappkat yi nag daal di am ak gàllankoor, mooy accord de pêche yi nga xam ne def nañ ko. Napp moom daanaka ci réewum Sénégal léegi dañ leen fiy limité. Xale yi gisatuñu seen bopp ci seenub réew, ñuy jël gaal gi di gàddaay, ñii di egg, ñii di faatu. Opposition bi jël balam di tuy tuyal nguurug Sénégal, nguur gi ni cell mel ni ku faalewul ak ndawam. Te sax bari na ci ñoo xam ne jamono ji ñi ngi yootu réew mi. Lan lan def seeni programme loo xam ni boo lëggee ndaw yi mën nañ am yaakaar ci sànni leen seen xob, waaye itam am yaakaar des seenug réew. La ñuy am Espagne di ko dund Espagne, ñu koy dund fii ci réewum Sénégal. Bugaan naan leen kaay leen, man duma politicien, moo tax nag diguma leen lu ma leen di naxee. Ba ma leen di wax tekki jot na, lii lépp amul woon. Ba ma leen di wax gëm sa boppit, lii amul woon. Ba may wër réew mi di def yaakaar ci xol yi, lii amul woon. Ba ma leen di wax ne chômage daan ko tàbbal géej, naan leen la am France, Italie ak Espagne am na ci réewum Sénégal. Rax ci dolli ñun dañoo am pétrole ak gaz. Lépp loo xam ne ma ne la mënees na ko wàññi ci réewu Sénégal, mën nañ koo wàññi. Lépp loo xam ne moo war tax Sénégal suqaleeku, développement am fi, mënees naa ne. Xanaa kay dañoo xoolul yoon wi nga xam ne mënees na ca jaar ba mu am. Bugaan naan leen diggante mbay meeg napp gi, waaye tam exploiter suñuy ressources, lu ne mën naa nekk ngir joyanti réewum Sénégal. Gay naan leen yéen jox leen ma carte yi rek, ca ngeen di xam ni beneen Sénégal mën naa nekk. L'Enquête ko dajee naan maan boobu l'armée bu Sénégal day ma ngay ñuqali. Le Soleil yéene kaay naan 35,000 ci agent la ñu bëgg a def ci armée bi fii ak 2035. Laas naan maan ca ndaje ma moom président Macky Sall day daal dinay rayal teeñ général Moussa Fall. Vox Populi naan président Macky Sall ma nga naan général Moussa Fall am nga rigueur, bëgg nga sa réew, te xam nga it li la war ci sa réew. Général Moussa Fall naan du ñu bàyyi Sénégal moom kaaraange force la fii am. Réew mi ko dajee naan man président Macky Sall day ma ngay xeex terrorisme, trafic bu drogue, jaayub sinébar, piraterie yi am ci géej gi, napp gi nga xam ne jaarul yoon, cybercriminalité, réseaux sociaux yi nga xam ne lu waay neex def. 2 minutes pour lire l'essentiel mel ni ku naan kon président Macky Sall booleel ci xeex bi lii recensement ANSD yi 20 milliards la ñu ne lañ ci def, te ñii ña nga naan recensé nañ ñi, ñii naan ñëwuñu suñu kër. 20 milliards yi, yéene kaay bi naan man fu mu dugg. Booba Walf Quotidien mi ngi may xamal ne ba tey jii ma ni la Ayib Daffé mënta jot fiche de parrainage bu Ousmane Sonko. Niki démb dafa delluwaat, ñu daal di koy gàntal. Vox Populi naan maan Ayib kay acca lañ ko wax. Ayib daal di génneeg loxol tuñ ñu ca DGE, naan leen nag xeex bi nag gëm naa ni dëgg-dëgg ci wàllu politique lay doon, waaye tam ci wàllu justice ak lu mu mën a laaj. Libération yéene kaay naan maan avocat Ousmane Sonko yi day fas nañu yéene topp DGE. Le Témoin yéene kaay naan kon Sénat kay lañ ko kalaameel. Yoor yoor naan kon nee ñu Sénat wuutul DGE ci li mu nekkee, rax ci dolli nag cendee la faal abal ñu. Le Témoin.